Jërëjëf, ñu ngi fi julli nañu it ba pare. Sëñ Babacar Sy Mansour yabal rakkam, xaritam, sëñ Mbaye Sy Abdou, mu ànd ak sëñ Sidi Ahmed Sy ak Abdou Aziz ak maam Alpha Sy Abdou Aziz. Dégg ngeen mu waxtaan jëmee ci askan wi, waxtaan ak Pape Makhtar Kébé mi nga xam ni kaddu la ci réew mi, kaddu la ci tarixa bi. Lii moo doon li nga xam moo xew Tivaouane. Di gërëm ñëpp. Gouverneur de la région ñëwoon na ànd ak préfet, le commissaire Diédhiou, ah Diagne Sy Mbengue tamit ñëwoon na, Abdou Ndéné Sall ñëwoon na. Ñu remarqué fi Diop Sy mi nga xam ne mooy maire dëkk bi, jëf ci tabaski gi jëf ju rafet jëmee ci askan wi. Waaye président comité de pilotage bu Jamaatul Nour al Sunniya, Makhtar Cissé aussi ñëwoon na. Ñoom ñëpp yëkkati kaddu. Lii mooy li nga xam ne yàlla nañ ko fekke ay déwén yu bari. Li ñuy jub si ci ay élection, yàlla na ko Yàlla oyofal, lépp jaar ci yoon te mu bañ a am benn incident. As ndox Maam Ndox TV nag, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Bokk na ci ñi participer ci communication xadara bi, te loolu lépp dafa am solo, ndax diversité communication mooy waral fa nu bëgg yi fi àgg mu àgg fa. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaan fanu gudd ak wér, réussite ba télévision bi ñëw di ci monter, mu bañ a nekk lii waaye nekk télévision. Incha Allah.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.